طبيبي قريب هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسيلتي. أتاك خديم ضارع يتشفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول.
Kilifa gi, maa ngi lay nuyu.
Soxna si, maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Modou Baye Fall.
Modou Baye Fall, lan nga ci Prince mi nga xam ne moom moo fi daal di bàyyeekoo?
Prince suñu rakk la, suñu rakk yu baax la, ci ñu xam sax. Xam nañ ko bu baax, mën nañu wax ci moom lu bari. Wax dëgg Yàlla, xam nañ ko bu baax.
D'accord, ci xamin boobu ngeen ko xam, gannaaw ba ñu la ko jaalee ci tiis bi nga xam ne moo daal di ñëw rek dal ci seen kaw, yan kàddu yu seede nga ñu mën a jox tey ci seen frère bi nga xam ne moom moo fi daal di jóge?
Waaw, seede boobu moom day yomb, parce que bañ toxusee ci koñ bi yàgg na yàggul, parce que ñoom seen kër gi biñ koy tabax, sama rakk ma bokkal ndey ak baay la yaayu Prince jël lépp teg ko ci loxoom, ndox ak ciment ak lépp, ne ko kër gi yaa ko res, mooy sama caatu yaay. Ma ñëw, maire bi bëgg ma, kër gi daanaka maa ko sëkk bañ fiy toxu si. Ma ñëw ñu yaatal ma ci kër gi, lekk ak naan lu laa fay def. Ba léegi nii noonu laa fa amee baat. Démb ba affaire bi amee kenn njëkkuma fa, ci ñi fa jiitu ci laa nekk, te ba léegi maa ngi ci. Fekk dellooguñu saisi ak baasi, aw ma fenn soxla, incha Allah.
Moom Prince moom ci yan condition la génnee àdduna? Ndax dafa def accident, ndax dañ ko agressé wala nu mu demee?
Non, du agressé, mbirum Yàlla rek, sama xalaat mbirum Yàlla la rek, parce que Yàlla moom mooy maye, mooy xañe. Yàllaa ñu ko joxoon, Yàllaa ko jël, parce que kulu nafsin saa'iqatul mawt, bakkan bu ñam dund ñam dee, sa bis mënoo koo romb ci àdduna. Daa waroon dem, man sama xalaat dem na. Yàlla kenn du xëccoog moom, mais du accident du lenn. Waaye Feebarul, dara jotu ko, dara jotu ko.
Feebarul aussi?
Ndax sunu koñ bi at bi yëpp lii moo fi am. Ñu baax ji daal ñu ngi dem ci koñ, dara jotu ko. Daa war a dem, Yàlla jël ko, dem na. Xanaa ñu koy ñaanal rek te Yàlla tax.
Mais donc lu tax moo tax nit ñi di wax yenn wax yi?
Non, ku nekk sa xalaat, parce que ñett ñuy war garab boo fekkewul commencement bi doo xam ku jiitu, mais ñun ñi xam ku jiitu mën nañ cee wax. Ku nekk da ngay ñëw nu la neexee nga waxee ko ni rek, nga yow yaay xalaat rek nga wax, mais ñun moom fekk nañ lépp, xam nañ ci lu bari, waaw.
Ñenn ñi wax ni hôpital suñu borom defee gën, ñenn ñi ñi si biir kër gi la.
Waaw, diggante hôpital ak kër gi moom xam naa li muy def fa la ko defee, parce que biñ koy yóbbu ñun ñu koy yóbbu njort nañ ne dara jotu ko. Hôpital clinique bi ñu jege bi ñu koy yóbboo foofu ñoo ñu jàllale camp ba. Biñ demee ci camp ba nag, bi ko médecin bi xoolee la génn posé ñu question, ñu tontu ko, mun nañu daal Yàlla def na li gën, bindal ñu kayit neen jaar leen police, après ñu xool.
Bi ngeen koy yóbbu hôpital, ndax il était conscient wala?
Non, booba da ngay nekk ci pression, mënoo xàmmee, ci pression ngay nekk, mënoo xam ndax mu ngi ci kii wala nekku ci.
Am na benn tâche wala benn détail boo leen gis si yaram bi ngeen koy yóbbu?
Déedéet, parce que démb ci 5 heures rek romb na ma ñu waxtaan 5 heures. Waaw, parce que lenn moom xam naa ko ci moom, koñ ba koñ bi daj, moom kese moo fiy nekk jeune jóg 5 heures du matin dem jàkka ja julli. Loolu moom mën naa ko seede ndax gis naa ko. Te bu dee ci kër gi tamit amul lu ko naqari ci kër gi. Waaw, presse boobu ñu koy wax noonu, noonu lay dund ci kër gi. Ñaanal laata la fi nekkee, julli, woor, respecté mag, amoo benn lenn loo ko mën a wax lu dul ci lu baax, parce que ñoo dëkk ak moom, xam nañ ko.
Mais ñëpp xam nañ aussi digganteem ak yaayam, relation bi mu amoon, ni yaayam meloon ci moom, moom ni mu meloon ci yaayam.
Ii, loolu doy na waar, mooy caatu yaayam, moom mooy caatu yaayam. Yaay ji da koo bëgg ba moom mu rus yaay ji, parce que man seen néeg, néegu yaayam, man maa ko tabax, maa ko tabax kuule ko. Bëgg bu ko yaayam bëggoon moo tax du nangul sax mu laal ciment. Su ma nee mi neebar booy kaay jàpp ci yaay ji ne eh Baye Fall baal sama caat mi, sama caat mi presse la, te da doon yëngu tamit ci showbiz. Fii ñu toog di wax def nañ fi pëjam mu yéeg bégal waa koñ bi yëpp. Loolu tamit mën naa ko seede ci moom.
Mu mel ni tamit moo waajuram bu góor, yaakaar naa 15 jours lañ ko wax wala 20 jours.
Waaw, moo waajur bu góor mu après 15 jours 20 jours Ba 25 daal, parce que man yaay ji daan na ma romb bi ñu entré waajuram bu góor. Su guddee su ma rombee ne ma dama entré sama borom kër, ma ne ko amu ne waaw. Ñu toog ay 10 jours mu ñëw ne ma ki ma entré woon de mujj na génn àdduna. Loolu yàggul, mais ñoom seen dëkk lañ ko saraxale.
D'accord, yéen naka ngeen yëgee décès bi?
Fii ñu toog di fubal, dañoo fubal ba pare ay 7 heures toog di commentaire match bi, jékki-jékki dégg yaayam yuuxu, ñun ñëpp ñu daw demandoo ci kër gi, fekk ko ci néeg bi mu mel melokaan bu doy waar, ñu daal di yenu yóbbu hôpital. Ci diggante boobu ñu koy yóbboo ni pression bi ci la Yàlla defee li gën.
Melokaan bu doy waar, maanaam ci naka, ci lan la doon jàmbat bi ngeen ñëwee?
Non, bi ñëwee waxut ak ñun, waxut ak ñun, waxut ak ñun.
Waxut ak yéen.
Fekk mu taxaw nga toog?
Non, dañ ko fekk mu tëdd. Waaw, mu fekk mu tëdd wetu xaw a wéeru ci lal bi noonu quoi.
Ngeen dem yóbbu ko hôpital.
Waaw, ñu yenu Ni fi njëkk magam bu góor, magam bi ma jox autorisation may wax nii, moom moo waroon wax, xëy na daa mënta wax rek, parce que moo ne ma Baye Fall demal nga wax, parce que yow mag nga ci xale yi, demal nga expliquer, parce que yow fii looy fi wax xam nga ko.
Njëkk a yóbbu?
Man tamit du ma wax lu ma leerul, waaw.
Bi ngeen ko jëlee si kër gi, ngeen ko yóbbu ban hôpital lañ ngeen ko njëkk a yóbbu?
Hôpital Doucouré, Doucouré bii, clinique Doucouré. Waaw, ñu jàllale ko marine bi, ñu dem yóbbu ko marine bi.
Mais dafa feebaroon?
Booy feebarul, dara jot ko. 5 heures romb na ma, ma koy tooñ. Dem na julli timis, dem na julli timis, waaw.
Mais waa hôpital bi tamit, bu ngeen duggee, lan lañ leen wax ci ay kàddu, maanaam li ko dal, lu koy metti?
Non, dañ ñoo posé question lan moo ko naqari woon. Non, xamuñu lu ko naqari, lan moo ko dal, ñoo dal ñu ko kum joteel, ñoo jotewut, xamuñu kum fi joteel. Ñu ne ñu Yàlla def na li gën ci mooma, ñun tamit ñu sant ko Yàlla, loolu la.
Lan ngay gën a jàpp si?
Non, amagul soxna nag, parce que xale la quoi, parce que booy xool 2004 la. Waaw, amagul soxna, 2004 la judd.
Lan ngay gën a jàpp si dundam, si jikkoom, loo xamante ni amaana saa yoo ko xalaatee rek, wala loo xam ci jikkoom?
Non, bégal waa koñ bi yëpp, koñ bi yëpp xam ko tamit. Fi toxuseeg léegi yàggul, ñoom bi fi ñëwee léegi yàggul, mais amul ñu leen jàppul ci koñ bi, ndax moom surtout moom ba pare moom daa siiw ci koñ bi, parce que affaire showbiz yi la doon yëngatu quoi. Ba pare tamit dafa yaru, benn kàddu gi la, yaru na, teey na, jox na cër doomu aadama, jox cër mag. Ku ko xam ci loolu nga ko xamee, ku mu romb dina la jox cër, dina waxtaan ak ñëpp, amul ku ko fi xamul. Xale yee toog ci mbaar ma ne ay soom lañ teg noonu di ko seetaan. Ku ciy def anniversaire ci koñ bi, boo ko waxee day ñëw toog yow di la woyal. Moom la booyee di seetaan nee ci mbaar mi.
Mais ñenn ñi dañu faral di wax ni xale yi am si moins de 20 ans jëm suuf, parfois ak internet bi, TikTok bi, yooyu dañu exposé wu souvent, ñu ne wàllu cat ak wàllu def def ak yooyu, loolu la ci.
Loolu laa ko gën a gis nag, parce que cat bu rayul semel quoi. Waaw, te cat da lay topp ba biir bàmmeel. Man affaire cat boobu noonu ak affaire rab boobu, parce que tamit kenn ku nekk am nga say aada. Bu doon tey ñun, bu doon suñu cosaan, mën naa ci wax lu leer, mais comme que tamit ñoom booy xool ñun ñëpp ay jullit lañ fa Yàlla, mais comme xeet bu mu bokk xeetu saraxule la, mën naa ci xam loo doomu taal la daal. Xale yi day ne ci suuf, boo dugalul sa loxo du la lakk. Waaw, li ma xam rek loolu laa ciy mën a wax. Tamit mënoo dugg ba ci biir famille am tamit 100%. En tout cas booy bu baax la moom, amul sikk, loolu xam naa ko ci moom. Non, suba lañ ciy jot incha Allah. Waaw, suba, waaw, suba lañ ciy jot. Après kii 2 heures incha Allah. Waaw, incha Allah.
Merci beaucoup, ñu ngi la koy jaale bu baax.
Waaw, man tamit maa leen koy jaale. Te tamit waaw, koñ bi tamit di wax li am ci koñ bi pour ñëpp xam ko. Suñu koñ bi fii ñun ñëpp benn lañ. Ajuma bii passé bu mujj koor gi la suñu imaam génn àdduna, mi ngi dëkk ci fii nga sa ginnaaw kër gi am garab gi, demin bu doy waar. Ci biir loolu ñaari jeune génnaat nañ fi àjjuma kii àdduna, kenn ki sapeur la, kenn ki kii Omar li yàggul, moom la papaam, moom laa taxawaloon ak papaam sànq. Koñ bi lépp lu fi xew jeunes yi kenn du liggéey, ñëpp a siy jàpp. Nii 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 boo fi duggoon guddi xamuñu la, téléphone yi day naaw, am na ko toog ci camp yi de, xamuñu ko de, am na ko toog ci koñ bi, ñu jóg rond la. Loolu ñuy def ci koñ bi nag buñ ci mës a jóg. Naqar bu fi am ñoo koy bokk, bànneex bu fi am ñoo koy bokk. Àdduna nag mën wax xam li ngay wax moo ci ëpp solo. Ku dem bay wax na ngay wax lu leer wala loo xam, mais kër gi lépp luñ fi wax lu ñu leer la.
D'accord, merci beaucoup.
Ok, jërëjëf.